بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi alladi anzala ala abdihi wa rasulihi kitabahu alhakim wa bayyana fihi ahkama diini alqawim wa arshada bihi nnaasa ila siratihi almustaqim. Wasalaatu wasalaam ala sayidi anbiyaihi walmursalin wa imami asfiyaihi walmuttaqin, sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaaman daimayni mutalazimayni ila yawmi isdihami. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan ci TMS TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi kilifa diine yi, di leen ñaanal Yàlla tabaarakallahu. Waaye ñu jaare ko ci sunu sëriñ, sunu kilifa, muy PDG TMS TV, muy Alxaaji Cerno Mule Saw. Ñu koy ziyaara, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal fan wu gudd wa ànd ak wér, Yàlla defal ko sutura daa iman, barke Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Naal yi mu naal jëmale ko ci diine yépp, Yàlla na ko Yàlla may ko mu mottali ko, ndax jàmbaar la lool ci diine ji, Alaaji Cerno Mule. Yàlla na ko Yàlla sàmm bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ñëwati ak yéen ci seen émission bu mag bii di Tafsirul Quran ci TMS TV, seen xarit Oustaz Babacar Dieye Al Karim. Waaye ma ànd ko nag sama caméraman de tous les temps, muy Youssouf. Tabarakallahu, Youssouf, ñu nuyu ko moom itam, ziar ko, ñaanal ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, tabarakallahu. Mu mel ni ñu ngi woon ci ngëneeli Alquran ci ñaari numéro yi nga xam ne moo weesu, waxoon ci njëriñ li nga xam ne moom la jàng Alquran am, waxoon ci njëriñ li nga xam ne moom la xool Alquran am, waaye di wax ci ay njëriñ Alquran ba tey, ndax waxoon naa leen ni leen laysa yura alal ardi ka mislihi, Yàlla wàccewul ci kaw suuf lu mel ni Alquranul Karim. Waaw, Yàlla wàccewul ci kaw suuf lu mel ni Alquran, laysa yura alal ardi ka mislihi. Waaw, mu teg ca nag ni wala yuxaasabu wala yusalu ahla riwayati jaman qaalu. Nee na ki nga xam ne moo mokkal Alquranul Karim, laa yuxaasabu, nee na kooku kenn du ko régler ëllëg bu duggee ci bàmmeel. Nee na kenn du ko, kooku kenn du ko régler. Wala yusalu, te itam kenn du ko laaj dara bu duggee ci bàmmeelam, parce que dafa mokkal waxi Yàlla ji mooy Alquranul Karim. Waaw, boo mokkalee Alquran, xam nga Yusuf, Alquran li mu mën dafa bari. Gis nga, am na benn xale, way juram dafa faatu bu góor, yaayam faatu. Xale bi Yàlla dogal mu ne ci maamam, maamam yor ko. Bi Yàlla dogalee xale bi dem ba mën a wax, maam ji dugal ko Alquran. Bi mu ko dugalee ci daara ji muy jàng Alquran, xale bi jour bi ñu bindalee xale bi baa siin mimara, jour bi ñu ko bindalee xale bi, teg ko ci luppam, sako ko, ni ko baa, mu ni baa, ñu ni ko siin, mu ni siin, ñu ni ko mimara, mu ni mimara. Waaw, loolu boo ko boolee moo lay jox bis mi. Mimara mooy ab miim, ab miim mooy mimara. Waaw, siin mooy siinun, baa mooy baa un. Waaw kay, bi ñu ko waxalee xale bi, xale bi wax ko ci saasi, ci guddi gi rek am benn nitu Yàlla bu tëdd nelaw, ñu won ko papay xale bi ak yaayu xale bi nekk ci ay xéewal yu yaatoo yaatoo yaatu. Mu laaj ni waa ñii ndekete ba nu faatoo ba tey ci xéewal yi la ñu ne? Ñu ni ko déedéet, bi ñu faatoo ci mbugal la ñu nekkoon, ndax defuñu wala defaluñu Yàlla loo xam ne war naa tax ñoo am xéewal yi. Waaye seen doom ji nga xam ne moo dem ba mën a wax, ñu yóbbu ko ca daara ja ngir mu jàng Alquranul Karim, maanaam dañ koo sa baa siin mimara, maanaam sa googu ñu ko sa baa googu ñu ko njëkk a sa, bi mu ko tuddee rek mu jëm ci Alquran, ci la Yàlla jéggal baayam, ci la Yàlla jéggal ndeyam. Xoolal loolu.
Kon ku bëgg Yàlla jéggal la, da ngay nangoo jàng Alquranul Karim. Ku bëgg Yàlla jéggal la, da ngay nangoo jël sa njaboot di leen yóbbu ñuy jàng Alquranul Karim. Waaw. Waaw. Wax nañ ni sax xale buy jàngi Alquranul Karim, bu rombee ay armeel, képp koo xam ne dañ koy mbugal, dañuy arrêté mbugal mi ngir terale ko Alquran. Yusuf, Alquran neex na. Allahu akbar. Kitaabun bihi nanju min Allahi rahmatan. Moom la Cheikh Al Khadim ni téere la boo xam ni ci moom la ñuy yaakaare yërmande Yàlla ëllëg. Waaw, ñu ngi koy yaakaare ci Alquranul Karim. Kitaabun bihi nanju min Allahi rahmatan. Waaw, téere la boo xam ne ci moom la ñu yaakaare Yàlla ramuñu bu ëllëgee. Gis nga, dafa am benn waay bu faatu. Waa ji bi mu faatoo, kenn amul woon ci moom yaakaar. Am ku ñëw bokk ca jullee ga, Yàlla dogal, Yàlla jéggal waa ji, wan ko nitu Yàlla yi. Parce que Yàlla bari waa na lu mu def nag, dina am nitu Yàlla bu tëdd mel ni ku ko gént. Bi nitu Yàlla bi laajee Yàlla kii lu mu def ba nga jéggal ko ba jox ko xéewal yi, mu ni daa am koo xam ne dafa ñëwoon ca jullee ga te mbubbam dafa xotteeku woon, mu jël benn sagar daax ko ci, te sagar boobu sagaru taalibe bu doon jàng Alquran la. Allahu akbar. Alquran dafa yéeme. Maanaam ku mu nekk ci yow, lu la laal sax, lu la laal sax du lakk. Cheikh Alhaaji Malik radiallahu anhu mus naa nekk ci néegam. Bi mu nekkee ci néeg bi, soxna Safiyatu Ñang boyal ab ànd, ñëw teg ko ci suufu porte-manteau bi, fi mu wekk yére yi. Soxna Safiyatu Ñang jël ànd bi teg ko ci suufu porte-manteau bi. Soxna Sofi tollu fële rek, gis manteau Seydi Hadji Malick bi daal di barastiku rek, wadd ci ànd bi rek, mu daw. Cheikh Alhaaji Malick téye ko: "Sofi, looy daw?" Mu ni ko: "Sa yére bi moo daanu ci ànd bi, may bañ mu lakk, ndax ànd bi daa fees de lakk xal." Mu ni ko: "Waxal astaghfirullah, man sama yére du lakk, ndax damaa toog fi misaani shariati, sama yére du taal, sama yére du lakk." Loolu lépp li ko may Seydil Hadji Malick mooy bëgg gi mu bëgg Alquranul Karim, bëgg gi mu bëgg Alquran, fonk Alquran, ubbi daara di jàngale Alquranul Karim, bëgg Alquranam moo ko ko may. Waaw, moo tax nitu Alquran, il faut faire très attention ci moom. Waaw, xoola Alxaaji Cerno mu ne koor gi ñaata kaamil, ñaata kaamil lay wàcce ngir bëgg gu mu bëgg Alquranul Karim, bëgg ñooñu Alquran, di jàpp ñooñu Alquran yi, di leen teral. Waaw, Laylatul Qadr 70 kaamil. Xoolal loolu, limu kun, 70 mooy kun, kun. Kaaf 20 la, nuun 50 la. Waaw, 70 mooy kun, moom lay wàcce ci Alquran. Loolu mooy Yàlla fajal aaju jaam ñépp ci kun fa yakunu. Moo tax faw fu mu jaar Yàlla dina ko jox secret rek ci kun, ndax Yàlla am na ay jaamam yoo xam ni Yàlla da leen a baaxe secret kun. Looloo tax Yàlla baaxe ko secret kun. Waaw, 70 kaamil tolloo ak kun. Tabaarakallaahu, nga xam ni benn mag sax nee na ma Yàlla buy julli ci yonent bi moom malaaka yi 70 fois la ñuy julli ci moom. Waaw, 70 fois. Moo tax 70 lu yéeme la. Ala Ceerno Moule nag Laylatul Qadr rek mu wàcc 70 kaamil, muy secret kun, ñaan Yàlla dëgg ci faj aajo mbindeef yépp. Moo tax ñëpp ameel nañ ko njukkal nag, Alxaaji Ceerno Moule Sow, ñëpp ameel nañ ko njukkal, ndax 70 kaamil yooyu di secret kun, président de la République bu xamoon li ci biir, nit ñi xam li ci biir, ñëpp dinañ dajaloo di ko njukkal. Yàlla na ko Yàlla fay. Waaye mu ne ñooñu Alquran, ki nga xam ne mooy borom Alquran, laa yuxaasabu wala yusal. Nee na kenn du ko xisaab, kenn du ko laaj. Mu ni lii nag ahlu riwaayati jam an xaalu. Nee na ñi nga xam ne ñoo yor xam-xamu Alquran di boroomi riwaaya yépp nag wax nañu ko. Mu ni nag yaa man yuridul qurba min mawlaahu fal yaqra il qur'ana laa yansaahu. Yusuf, boo bëggee jege sa borom, boo bëggee jege sa borom, loo signé mu caché ko, loo ko ñaan mu may la ko, Del jàng alquranul karim te bañ koo fàtte. Du yoon jullit xëy suba ba ngoon te ubbiwul alquran jàng ko. Loolu du dëgg, du yoon. Loolu jullit waru koo def. Parce que alquran mooy réseau, mooy charge bi nga xam ni mooy tax nga am batterie ba mën a connecté wu ci wifi sa borom. Gis nga wifi bii bu ñu ko taalee, wifi bii bu ñu ko taalee te yow sa téléphone vide, doo mën a connecté wu. Nooy connecté wu? Sa téléphone dafa vide, tàkkul. Da ngay branché sa téléphone nag, chargé ko ba mu fees, wifi bi mën laa connecté nag. Maanaam ab jullit bu dul jàng alquran moom mooy koo xam ne batterie vide na ba jeex, du connecté wu ci Yàlla, du connecté wu. Mu ne boo bëggee nag jege sa borom, da ngay nangoo jàng alquran te bañ koo fàtte. Waaw, ki bëgg a jege boromam nee na nay jàng alquranul karim te bañ koo fàtte nag, di ko jàng toujours. Mu ni jaa at li kulli xarfin ashru xasanaat kaza tumxa ashru anhu ashru sayiat. Mu ni xaraf bu ne ci alquran boo ko jàngee dañu lay bindal fukki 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 tiyaaba, waaye dina la màbbal fukki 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 bàkkaar. Xaraf bu ne ci alquran boo ko jàngee am 10 tiyaaba, waaye 10 tiyaaba yépp nag buñ la ko bindalee noonu lan lay màbbalee 10 bàkkaar. Dégg nga li ma wax? Ay ñaawteef yoo def, nga jàng benn xaraf ci alquran, mooy comme ça alif bi ma wax, alif lam mim bi ma waxoon ca émission bële. Boo jàngee alif 10 tiyaaba, effacé 10 bàkkaar. Eh waaye ndaw Sàmba, loolu alquran rek ko man de. Waaw, Yusuf daal taxaw rek ni xaaral ma jàng fatiha daal, ni ah àggagul ci algi de, dani ah Yàlla ni malaaka yi Yusuf dey nee na ah te ci fatiha la jëm, bindal leen ko 10 tiyaaba, effacé ko 10 ñaawteef, 10 bàkkaar. Laay mu ni nag wa man qaraahu yaa axi bi tuhri li kulli xarfin ka fahmu wadri. Waaw, wa man qaraahu nag fi salaati qaiman 50 lil xarfi fa kun muallima. Waaw, nee na nag bu fekkee ne da ngaa taxaw, bu fekkee da ngaa taxaw di jàng alquran ci julli nag, julli léegi nag da ngay julli, laab nga bay julli léegi di jàng alquranul karim. Nee na boo taxawee di jàng alquran nag ci julli agoogu léegi doonatul 10, xam nga ñaat la? 50 la. Laa ilaha illallah. Léegi àggi nga wax, yaa ngi jàng fatiha, da nga ne allahu akbar, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Maanaam bismillahi rahmani rahim ba nga ne bi ñu bindal la 50 tuyaaba, effacé la 50 bàkkaar. E waaye ndaw Sàmba, xam siin a xam siin 50 tuyaaba ca biga, effacé la 50 bàkkaar. Nga ne as ñu def noonu, mi ñu def noonu, al ñu def noonu, laa ñu def noonu, ba fatiha bi jeex, saar wang cay teg lu mu gudd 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 noonu la. Am na ñoo xam ne bu ñuy julli du nu sëlmal. Laay saar yu gudd yoo xamante ni si la ñuy tari, parce que araf boo tari rek, araf boo tari ah ñu defal la ko 50 tiyaaba, effacé la 50 bàkkaar. Mais loolu kay wax dëgg Yàlla nag njëg la ak may nag. Loolu Yàlla njëg ak may la ko def, njëg ak may. Loolu mooy buuñaa bu mag bi. Xam nga waxoon naa la ci émission yële ni la xeetu yonent bi salaay salaam Yàlla da leen di defar raccourci, mooy maanaam foo xam ni fa bu nu fa jaaree rek daal di am tuyaaba, am tuyaaba ci saasi. Waaw, loolu raccourci la. Waaw, boo waxee benn xaraf ñu bindal la 50 tiyaaba, effacé la 50 bàkkaar. E waaye ndaw Sàmba, cettt, allahu akbar. Ci xoolal mu wax ne nag waxaalu aydan, waxaalu aydan xaamilul qur'aani yashfau fil qurba wa fil jiiraani. Eh waaye ndaw Sàmba, nee na ki nga xam ne moo mokkal alquran day ramm, day ramm ay mbokkam, mais day ramm ay dëkkandoom. Allahu akbar. Nee na ki nga xam ne moo mokkal alquran nekk ci koñ bi day ramm ay mbokkam, waaye day ramm ay dëkkandoom. Xam nga dëkkandoo mooy kan? Sa kanam 40 kër say dëkkandoo lan, sa ginnaaw 40 kër, côté bi 40 kër, côté bi 40 kër, ñëpp say dëkkandoo lan. Kenn ku mokkal alquran bu nekkee ci benn ci 40 kër yooyu da lay ramm. Waaw, da ngay ramm say bokk. Maanaam boo mokkalee alquranul karim, waxi Yàlla mu nekk sa dënn, bu yemal xiyaamee sa mbokk bu nar a dem safara, nga ni Yàlla kee dama ko bëgg a ramm ci yiw wi ma am ci mokkal gi ma mokkal alquran, parce que yiw la woo xam ne laa tuaddu wala tuxsa, kenn mënu koo jeexal, kenn mënu koo jeexal. Buñ la joxee booli ceeb kay, bu añ jotee ñu jox la booli ceeb kay, sa mbokk moo gis man ko cee may bool mu lekk ba suur te du la teree suur, du noonu? Waaw kay, nee na ki nga xam ne moo mokkal alquran nag, ah, loolu lay am. Waaw, loolu lay am, tabaarakallaahu. Kon alquran ay ngëneel la. Waaw, alquran ay ngëneel la, ngëneel yoo xam ne tabaarakallaahu kenn mënu koo lim. Li ngëneel alquran kenn mënu koo lim. Alquran jooju nag, insha allahu taala, ci la ñu bëgg a dugg. Waaw, ci alquran jooju nag la ñu bëgg a dugg, tabaarakallaahu. Mi ngi doon 6066, 6666 aaya, mi ngi doon 60 xisib, tabaarakallaahu. Ay rubo sumun yaag yépp, tabaarakallaahu, dinañu ci ñëw insha allahu taala ci tafsir bii di ñëw nag la ñuy dugg nag, numéro bii di ñëw la ñuy dugg nag ci alquranul karim, tabaarakallaahu. Fas yéene koo tafsir, di ñaan Yàlla, Yàlla na nu Yàlla defal ñu tafsir kaamil bi yépp ba mu jeex. Du xaj ci benn koor, du xaj ci ñaari koor, du xaj ci ñetti koor, du xaj ci ñeenti koor. Bu fekkee ni jaar nañ ko fa mu war a jaar, xajul sax ci 15 koor. Kon Yàlla na nu fekke ay koori koori koor yu baree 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 bari. Yàlla may ñu nag ñu mën a tafsir kaamil bi yëpp ba mu jeex ci kàttanu Yàlla. Ñuy gërëm bu baax a baax sunu caméraman, tabaarakallaahu, Xaaji Yusuf, di ko ziyaara, di ko ndokkeel, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko wéru xel, defal ko wéru loxo, defal ko wéru bët ak lépp, may ko xaalis, tabaarakallaahu. Ak sëñ Fallou moom itam, sëñ Fallou nga xam ne sëñ Fallou mi ñenn ñi bëgg, sëñ Fallou mi ñenn ñi bëgg, tabaarakallaahu, moom it, ah, ñu ñaanal ko Yàlla defal ko loolu. Waaw, moom ñëpp bëgguñu ko, ñenn ñee ko bëgg, tabaarakallaahu. Yàlla ko Yàlla defal. Di leen jox dig daje, di sant bu baax a baax a baax équipe bu TMS bépp, di ko teg ci loxo sunu kilifa, sunu sëriñ Alxaaji Cerno Moule Sow, di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd ba ànd ak wér. Di ziyaara madame Sow la reine, ah, Prince Moule, tabaarakallaahu, ak Alseeni Silla ak waa TMS yëpp, ñu ziyaar leen bu baax, taalibe Cerno Moule yëpp, moo xam international, Daaru Laay yëpp, ñu ziyaar leen bu baax, macha Allah, di leen ñaanal Yàlla, di leen jox dig daje incha Allah ci beneen tafsir. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.